Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaaw ak yéen ci xaajub 104, 104, ci jataay bii nga xam ne dana ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu taala anhu bind ko ci dundu sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yamoon ci fii sëñ Bachiru di wax ne sëñ Tuubaa ne woon na: képp ku ma bëgg a xame ci toggaley qiyaas, di ma jàngat maanaa ci qiyaas ma ci kenn, wala ci li wéyoon ci ay nettali, wala ku xam taarix nga di ca dem ngir mu xamal ma la, ku ma bëgg a xame ci yow yaay kii ma gën a réere, kooku mooy kii ma gën a réere. Man daal jaam laa bu boroomam méngoo, jaam laa boo xam ne sama boroom dama méngoo. Ni nga xamee ne amul kenn ku koy bokkaale ci man, moom dong nga ma moom ci lépp, amul kenn ku mën a xam sama mbir jaare ko fenn, amul ku mën a jaar fenn ba xam sama mbir ku dul Yàlla taala ak ab yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ Bachiru ne kullu hada li taarifa anna maiyatahu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam maiyatun xaasa laa yagibu anha fi jamici anwaai talwinaati wa funuuni tamkinaati wal wilayaat. Ne lii lépp rek lim lay xamal mooy nga xamee ci ne ab àndam ak yonent bi moom Sëñ Tuubaa, ab àndam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndub jagoo la, àndub xaas la. Yonent bi du tàggoog yonent bi mukk. Maaya boobu, ànd ak gi mu ànd ak yonent bi, waxtu wu ne mi ngeeg moom, du fàggu ci, du fàddu ci moom mukk. Fu mu mën a nekk, xaal bu mën a toll ci mboolem xeeti talwinaat yeeg fànni tamkiinaat yeeg wilaayaat yi, xaal bu mu mën a toll rek Sëñ Tuubaa mi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kattan googu nag daanaka doo ko fekk ci lu dul xanaa akaabiru siddiqin, nit Yàlla ya gën a mag bokk ca siddiquuna yi, ñoo toll foofu Sëñ Tuubaa toll digg na yonent bi, ku mel na saxaabaam ya ak ña leen sopp nga xam ne wàcce nañ leen ci seeni daraja, te muy kummale nit Yàlla yu mat ya, te ñooñ sax ay benn benn la ca, bariwuñu. Borom wilaaya yu màgg ya nga xam ne seen dund gépp jeexal nañ ko ci liggéeyal yonent bi, tagg ko julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bari ci nit Yàlla yi sax ndimbalul Yàlla lu jëkk loolu faat na leen, nga xam ne amuñu loolu ci jihaadkat yu mag ya ak ña daa tudd Yàlla, ña nga xam ne dañoo sax ci loolu, tudd Yàlla lu bari te sax ca taqoog moom, wéetal Yàlla ba seey ci Yàlla, ba seey ci Yàlla taxaw ci. Mu ne waaye ñoom ñëpp daal, wa kullan waada allahu alxusna, ñoom ñëpp Yàlla defal na leen lu baax, ña àgg foofa ak ña fa àggut ñëpp am nañuy cër, Yàlla cëral na leen. Mu ne li fi nekk rek mooy ñaari cafka yi amandoo leen ci benn waxtu wu not ci mboolem xaal yi, loolu moom mbir mu jafe la. La ngay yëg ci Yàlla di ko ak di ko yëg ci yonent bi, ñaare yooyu àndandoo ci benn xaal nga koy yëgandoo, Sëñ Tuubaa ne, Sëñ Basiiru ne loolu yombut, mbir mu tumuranke la, mu jafe la. Ni mu feeñ ci Sëñ Tuubaa daal, ni mu feeñ ci Sëñ Tuubaa feeñewuñu ci kenn. Sëñ Tuubaa nee na du tudd Yàlla mukk ci jamono yi mu koy tudd lu dul bu da koy lëkkaleeg tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeeti jaamu yi, buy toroxloog buy ñaan Yàlla ak buy feeñal tedd nga am ci Yàlla ak bu koy doyloo. Xeeti jaamu Yàlla yépp ak ñaan yeeg toroxlu yi, bu dee ak aajo wala muy sàkko jëm ci Yàlla, lépp da koy sàkkoo ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtu wu muy dee ak boroomam it du fàtte yonent bi, fu mu tudd Yàlla boole na ca tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Bu dee sant ak bàkk jëme ko ci Yàlla boroomam, da koy def ngir lam ko boole ak yonent bi. Bu amee lu muy jëmale ci yonent bi, da koy def ngir sant ko lim ko tegtal boroomam. Doonte feeñ na ci may yi nga doonte feeñ na ci may yi nga xam ne Maanaam xasaayid yi nga xam ne sax da ciy tudd ay mayam di ca sant Yàlla, bañ ko ko digalee muy attaxaddusu bin ni'am, am na ci xasida yoo xam ne bari na ci lool. Sëñ Tuubaa day wax ay mayam ngir sante ko boroomam. Nañ ko digale woon ka muy topp alayhi salaam ante yonent bi, bañ waxee ak moom ne ko wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, sa xéewali boroom yi dee ko waxtaane. Sëñ Tuubaa yi dañ ko digal loolu, moo tax xasida yu bari moo cay feeñal ay mayam ngir sante ko boroomam. Mu ne lépp it ci la koy, ci yonent bi la koy feeñale, moom lay tagg di ak ci rafetal rafetal bu nga xam ne da cay sax gëlëme. Sëñ Basiiru amul kenn koo xam ne taxaw na ci yoonu joxe àqam, joxe àqam ni ko Yàlla gërëme, jox Yàlla àqam, jox yonent bi àqam ni ko Yàlla gërëme, amul kenn ku ca taxawee noona ku mel ne Sëñ Tuubaa gannaaw saxaaba ya. Saxaaba ya nga xam ne duñ tudd Yàlla mukk lu dul bu dañ koy lëkkaleeg tudd ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni muy feeñ ci seeni waxtaan, ci seeni waxtaan ak moom yonent bi alayhi salaamaan. Dangay gis kenn ci ñoom naan allahu wa rasuluhu a'lam, Yàllaa ko yonentam ñoo gën a xam loolu. Léeg-léeg saxaaba yi daanañu waxe noonu ngir rek matal àq yi, matal àq Yàlla ak matal àqam moom yonent bi. Moo tax mu ne yoonu matal àqam moom yonent bi ni ko Yàlla gërëmee, ku ci mel ne Sëñ Tuubaa ni mu matale àq yonent bi amut gannaaw saxaaba ya nga xam ne duñ tudd Yàlla mukk lu dul bu lañ koy booleeg tudd yonent bi. Ni mu feeñ ci seeni wax, bu ñuy wax ak moom naan ko allah wa rasuluhu a'lam, Yàlla ko yonentam ñoo gën a xam. Léeg-léeg nga dégg ca ñoom saxaaba yi ñu kenn di wax ne sidqatan wala sadaqatan lillahi wa rasuli, maanaam mu ne kenn ci ñoom dana joxeb sarax, loolu la bëgg a wax, dana joxeb sarax ne sadaqatun lillahi wa rasuli, sarax bi saraxa naa ko ngir Yàlla ko yonentam, ab sarax la ngir Yàlla ak yonentam, loolu lépp ngir matal àqam. Ni ko as-Siddiq radiyallahu anhu Seydina Abubakar waxe woon, te booba dafa indi mboolem alalam andil ko yonent bi. Yonent bi ne ko loo bàyyee sa njaboot, sa waa kër? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàllaa ko yonentam laa leen bàyyee. Mu ne xadis boobu Tirmidi yi wéral na ko ak kudul moom ak kudul moom. Naka noonu Seydina Omar al-Faruq ci qissab Xaatib ibnu Abi Baltaa radiyallahu anhuma, ma ngay wax te booba bët yaa ngay tooy ngi ay rongoñ, mel na kuy bëgg a jooy, ne allah wa rasuluhu a'lam, Yàlla koy yonentam ñoo gën a xam. Ak ci lu dul moom, naka noonu ci ak ci fudul foofu. Naka noonu Buxaari yi nekk na ci Buxaari yi Kaab ibnu Malik ba mu tuubi ba Yàlla jéggal ko, daf ne shukran lillahi wa rasuli, sant naa Yàlla sant bu yonentam. Ba mu tuubi ba Yàlla jéggal ko, yëpp ay xisa la yu dugg yu gudd, waaye li mu bëgg a xam ne rek mooy saxaaba yi niñ matale woon àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Kaab daal di wax yonent bi ne ko la may màndargaale sama cant gi nag mooy mboolem li ma am dama koy génne joxe ko ngir Yàlla. Sëñ Basiiru ne Sëñ Tuubaa daal di wax ne fa bashir, ba tey mi ngi ci asiiru, fa bashir dawil islaami bi aajilan wa kun muniiran bi al islaama anta muniiru. Yàlla na nga bégal waa lislaam ci loo xam ne du yàgg dara, bégal leen ci man, tangan leeral la ci man lislaam, yow mii aji leeral ji. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan ala xayri man tushka ilayhi umuur. Xéewal ak musal Yàlla na jóge ca Yàlla ba faw di nekk ci yonent bi, di sotti ko ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ji ku ñuy jàmbat ay mbir. Nee na sëñ Bachiru ne sëñ bi dal di tudd waa kër yonent bi ak saxaaba yi ijmaalan, sa mbërtal leen ne ñoom ñëpp, waaye daal tajay sette alxulafaa rachidin nag, ñeenti xalifa ya teqale leen ñoom, andi leen kenn kenn, kenn ku ne mu melal ko ca meloom wa nga xam ne dana méngoog xaalam ci jamono boobu. Kenn ku ne ci ñett ñeent ñoo day indi melo yoo xam ne mooy méngoog moom ci jamono yooyu, ci waxtu yooyu. Mu ne ndax nit ku ne lam jiitoo rek mooy la jëkk ca moom.
Ci melo yoo xam ne day dëppoog jikkoom, ndax ca la njaalbeenu ngëneelam di feeñe ngir gisam boppam ci jëmmam ak taxawam ci melo woowa. Kon nit ku ne meloom ci jamono yam ko mel rek ci lañ ko gën a mën a tagge, ndax ci la ngëneelam di feeñe. Moo tax ñeenti saxaaba yi kenn ku ne muy indi saw melo. Sëñ Basiir daal wax ne bihim artaj, sëñ Tuubaa, sëñ Basiir wax ne sëñ Tuubaa daal di ne bihim artaji min maliki nasrahu ala wali shirki wa taslihi xiina tajur. Maa ngi yaakaar ci seen daraja ñoom saxaaba yooyu, ca Yàlla laa ko yaakaare ci seen daraja, mooy Yàlla dimbali ma ci kaw yéefar yi, bokkaalekat yi, ñii def Yàlla ñett ci jamono ya ñuy jàng. Mu ne sëñ bi dal di bank foofa nag jëm ci tedd nga moom Yàlla, dal di suur, dal di doyloo Yàlla, dal di bàkku nag sigiri, man ni kuy sigiri ku ànd ak bànneex lool ci li muy wax, di bàkk boromam, waaye di wax ni mbiram demeeg yéefar yi. Na yazunnuuna ni waqta ightiraabi ladayhimu asiran lahum wal kullu thamma yaxuuru. Waxi nii sëñ Basiru da ko tudde mel na kuy bàkku ci seen kaw, ndax ndimbalul Yàlla li mu am ci seen kaw. Mu ne jortoo nañ ma, ñi ngi may jortoo ñoom yéefar yi jamono yi ma tumurankee ne ci seen biir, dañ maa jortu ne kuñ jàppalaa, ñoom ñëpp nag dañoo gëlëm. Xuyaara aw saara li shayaatini wal hawa wa inni la rabbil arshi jalla asiru. Dañoo gëlëm rek, saytaane yeew leen ak seeni bànneex bañ jort loolu, waaye man doxuma jëm ci kudul borom arash moom Yàlla, jaamu bu Yàlla dong laa nekke fu ma nekk, waaye duma piire sa kenn ba kenn téye ma. Mu ne asiru ila dil barri wal baxri aabidan wa laysa ila alfujjaari awdu asiru. Bu may dox maa ngi jox jëm ci boroom jéeri jéeg géej gi di ko jaamu te mooy Yàlla, doxuma mukk jëm ci fujjaar yi, kàccoor yi mukk. Masiri ila alwahaabi jalla jalaaluhu wa maa li ila gayri alkarimi masiru. Sama dox ca Yàlla may mayawaa kon ba mën a maya lool, ca la jëm Yàlla mu màgg moomu, waaye sama dox musta jëm mukk ci kudul Yàlla mu tedd moomu. Li lépp sëñ Tuubaa ngi wane ne fam nekk lam fay tumuranke tumuranke mu mel na dañ koo jàpp, loolu zaahir rek la, baatin bi moom léppam boroomam la, boroomam moo fay kilifaam, moom la fay jaam, moo fay wéttalam, waaye yoonam nekkul ca yéefar yi mu nekkal. Kon xaaj bi ñu tënk ko fi, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.